Un grand merci à l'Association des femmes médecins du Sénégal. Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu xoolaat ko Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. Marché wu poisson wi nga xam ne amal nañu ko ca diwaan bu Thiès, loole itam daal nañ koy lay dalool. Jàppal ne docteur Babacar Diop bokk na ci loo xamante ni daal dina koy yëkkati ay kàddu yu mer jëmale ci jëru ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu napp gi fii ci réew bu Sénégal, ndax taax woowee ba ñu na sag not ci amul lenn ci loo xamante ni daal nañ koy yëgal, donte moom mooy maire bu Thiès. Loole itam kàddoom waroon na ci rek daal di jub. Mi ngi wax itam li nga xam ne moom moo di rôlam ci wàll wi. Ñu dem xool la amoon ci autoroute à péage bi fa tolloog diggante Kër Mbaye Fall ak itam diwaan bu Tëngéej. Jàppal ni itam juróomi doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Benn camion boo xamante ni dafa yeboon ab conteneur boobee moom moo rek daal di wadd dal ci lu toll ci ñett ci ay ndaamaar. Lu mel nag ci sens inverse bi la rek daal di am, soxna Naata. Loolee démb la ci li nga xam ne moom moo di dimanche bi. Ñu dem xool la am itam ca Gamba Gamba, ca diwaan bu Kédougou lu ko wër, ñay gas or, lu toll ci juróom benn doomi aadama daal di ñàkk seen bakken ginnaaw itam suuf sa ba mu màbbee ci li nga xam ne nag moom moo di seen kaw. Retombée bu sacre à la Coupe d'Afrique des Nations 2025, contrat revalorisation, prolongation, transfert juste. Mu mel ni nag les autres récompenses qui attendent les Lions, page 12 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ci dikkaat. Pape Gueye, Ibrahima Mbaye, Gana Gueye, Krépin Diatta, l'heure des grandes décisions la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di enquête ak génnu àddina ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Charles Diouf. Jàppal ne itam boobu ak léegi kenn xamul lan moo ko rek daal di faat. Tax na itam autopsie woo xamante ni ñu ngi koy sàkku di ko sàkkuwaat jëm ci génnu àddina kile. Une affaire mystérieuse la ko rek daal di dippee. Disparition bu icône wile di Seyni Awa Camara, moom moomee di yëngu, doon yëngu ci li nga xam ne moom moo di wàllu yet, moom moo génn àddina. Le Quotidien di kat ci entretien boo xamante ni am na ko ak Babacar Ba. Ginnaaw bi itam Le Soleil national, Sénégal Maroc, jàppal ne diggante bi la rek daal di waxtaanee moom président Bassirou Diomaye Faye wala boog Elimane jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Ñu ngi koy xaar foofe ni ki tey jëm ci 15e session bu commission mixte entre les deux pays, ñaari réew yi, diggante réew bu Sénégal ak itam réew bu Maroc. Moom Ousmane Sonko bokk na ci ñi présider boobule jotaay lu jëm ci coopération ci wàllu politique, wàllu koom ak itam yenn ci ay stratégie yoo xamante ni itam daañu ko nas no ci foofee. Libération di kat ak kat yi nga xam ne moom Ismaïla Jacobs daal dina koy yëkkati jëm ci lu soxal Coupe d'Afrique des Nations finale bi itam, lenn ci loo xamante ni moom la jànkonteel foofee, yenn ci ay joueurs Sénégal yoo xamante ni nag dañoo woppoon daanaka seen i ay biir di daw. Moom nag wàllu poison la jàppee lu ni mel, ndax tant jàpp na ne dañ leen jox loo xamante ni dañu ko jëfandikoo ba tax lu ni mel daal di am ca diwaan bu Touba. Foofee benn infirmière d'État moom moo rek ñaas ab wujjëm ci li nga xam ne moom moo di lex bi, jàpp li nga xam ne nag moom moo di nopp bi. Soxna Naata, ñu dem xool Tribune. Tribune di kat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu gerte gi. Nee na nag ku moywul daañu ko jël daal di koy yóbbu buntu palais de la République wala boog buntu Assemblée nationale wala buntu fi nga xam ne nag moom moo di primature, ndax jàpp nañ ne gouvernement bu Sénégal da leen di saboter, bëgg leen rek toroxal. Plan toroxal la rek daal di dippee lu ni mel. Loole mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Walf Quotidien di kat bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom jante daal dina koy yëkkati jëmale ci li nga xam ne nag moom la ñu ko dénk boobu ak léegi. Nee na nag amul benn grève boo xamante ni amal nañu ko ci weeru janvier boo xamante ni dëppoo na ak lu soxal wàllu yoon. Dikkaat na itam ci ministère bu fonction publique daal di tiré lu bëri ci loo xamante ni jëm na ci ay njeexital, maanaam ay conséquences. Loolee mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Les Échos dikkaat ci pèlerinage dëkk sell wa di Makkatal Mukarram, moom président Bassirou Diomaye Faye ak lu toll ci 10 ci ay billets yoo xamante ni nag bokk nañ ci coalition Diomaye président. Jàppal ne billets yooyee nag, juróom-ñaari billets yi daañ ko jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di góor ñi, ñetti daal di koy jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi. Moom Aminata Touré daal na yéey yàbbi ci billet yu ni mel. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Laas ba tey ak billet yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jox ay ñooñam. Source A di kat ci ay rapport international Blaise Diagne, yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni am nañu ko. Mu mel ni nag li mag AIBD suma donte chiffre d'affaires yi nga xam ne mi ngi.
Koy wéyal di ko def. Sud Quotidien di kat ci li nga xam ne moom moo di réunion préparatoire bu Conférence des Nations Unies jëm ci wàllu ndox mi atum 2026 fii ci Ndakaaru. Ce liquide, une puissance silencieuse la rek daal di pelu numéro Record ak kàddu yi nga xam ne moom El Hadj Diouf daal na ko yëkkati jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di prix bi. Jàppal ne itam Fédération sénégalaise bu football daal na ci wiccax loxoom ba mu set. Nee na nag kàddu yooyee moom El Hadj Diouf daal di yëkkati, ay kàddoom la, moom la rek daal di engagé. Loolee tax na itam suñu ay naataango yu Record daal di samp ab laaj ndax El Hadj Diouf dañu koy génnee ci fédération bi am déet. Lu mu ci mënti doon, daañ ci xam lu leer. Abdoulaye Fall di président bu Fédération sénégalaise bu football: le Maroc tient la CAF, il faut le dire. Moom kaddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati. Bu leen fàtte Record nañu koy amee noonu la ñuy amee li nga xam ne moom moo di L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi ñu doon leen doon baaxee, bokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata, ma bàyyi la nga wéyal.
Merci beaucoup, Cheikh Diop, ci yëglekaay.